Asalaamu aleykum. Mbokk yi, nuyu naa leen, di leen massawu, ndax xam nañ ni ci 10 heures ba léegi yéen a ngi topp ci caravane bi.
War na Yàlla bilaay.
Ñëw yegsi fii nga xam ni mooy terrain Akapes, waaye bés ni ki tey tuddee leen ko terrain Akafes. Dama ni campagne bi
Sa équipe, sa équipe, sa
jeex na ba noppi, yëf yi neex na ba noppi, xol yi féex nañu ba noppi. Dañu nuyu nag jaraafu dëkk bi mi Aboubacar Jamil Sané, nga xam ne moom moo door bàcc yi, ndax daf ko bàcc ba bàcc ko ci bureau de vote am. Kon kooku waratuñu ko tudd fii en tant que suñu adversaire, parce que du moromu Jamil, kon mënul nekk morom. Nous avons le meilleur programme, nous avons la meilleure équipe et nous avons les meilleurs militants et sympathisants. À partir de ce moment, dañu war a xam ne ñu ñoo takk caq bi. Dañu ne borom caq du xeex ak borom baatu neen. Man ma ne borom caq du xeex ak borom yaramu neen, parce que nag bu lii dafa métti, sëlëm yi métti ba xotti seen yére ñu def yaramu neen. Waa su ngeen jékki-jékki woon rek gis président Ousmane Sonko fii ma taxaw, nu ngeen di def? Est-ce que nekkul ci yoon bi? Est-ce que man ngeen a yuuxu Sonko namm naa la ba mu dégg ko? Sonko namm naa la aye ayo, Sonko namm naa la. Ana bracelet yi, ana torche yi? Jërë ngeen jëf, sant leen Yàlla, parce que da ngeen a am leader bu kenn amul, leader bu ñàkk ci ñaan, leader bu bari générosité, leader boo xam ne bu ñu woon man kese la, kon tey du ñu am lii ñu am. Waa dama leen di laaj, dama leen di laaj, kan moo ñamee organiser meeting te sa leader nekku fa? Dama leen di laaj, ban candidat ngeen xalaat ne mën na dajale li nekk fii? Waa dama leen di laaj, gars yi, fan la ñu mën a jaar ba gagné? Bu ñu sàccee sax duñu gagné. Xam ngeen lu tax? Parce que on va aller vers un score soviétique, minimum 78 %. À partir de ce moment, li ñu war a def mooy ku nekk ci ñun, comme ni ko diaspora bi defee, fas yéenaa jëli kartam, jëliloo 10 nit kartam, fas yéenaa fajaru voté, voté loo 10 nit, parce que sur les 7 millions et plus, minimum war nañu téye suñu loxo 5 millions yi, te lu mën a nekk la. Dama ne dañuy xëdd voté, daal di tàmbali bàcc yi, di bàcc, di bàcc, di bàcc, di bàcc ba tisbaar jot ñu julli, commencé waat di bàcc, di bàcc ba tàkkusaan ñu julli, di bàcc, di bàcc ba timis, buñ ne allahumma laka sumt, ñu jël ñetti tàndarma ànd ak tuuti ndox. Ah, bu leen fàttee julli nag, da ngeen julli ba pare, jubilé bi door a démarré.
Nii dañ koo fas yéenaa def te day niroog sànni jamra, ndax sànni jamra ngir toroxal saytaane la. Waaye jël xobu Diomaye Faye bii tabbal ko ci urne bi, amul lu ko gën a mën a nekk toroxal seytaane. Kon nag bii na ko ñëpp xamee. Cheikh Bara Ndiaye daf ne borom sikkim bi, mais comme xam ngeen ne ña ca des dañoo mën a tappale, mën a tappale, mën a tappale. Boo moytuwul am na ñu ci poosé sikkim photo wu def seen bulletin. Kon nag kii di Bassirou Diomaye Faye nee na kontaan na ci yéen ndax amul lu muy wax. Président Ousmane Sonko moom xolam sedd na guy, waaye Bassirou Diomaye xam na lu tax ngeen war a am yaakaar ci moom. Dañu ne Sénégal lu mu bon bon monde rural bi moo occupé 70%. Bassirou Diomaye Faye jugee ci monde rural bi, ndax Bassirou Diomaye Faye ba muy xeexal Ndingler lu ne mënoon na ko ci fekk. Ka nekkoon Ndingler woo na ko këram. Bassirou Diomaye Faye ba muy dem dafa woo ci jiite kenn ku bokk ci collectif Ndingler ne ko nañ ànd, ndax moom lu muy def day wóor. Ba ñu demee ca biir salon ca la ne ko sëriñ bi Yàlla teral na la ba noppi, baykat yi bàyyi leen ak seen suuf. Waaw, mais kooku ba mu koy def xalaatul woon ne day nekk candidat de. Lu mu gëm la, conviction la. Dama seetaan jeune Babacar Ndiaye ginnaaw témoignage yi Cheikh Oumar Diagne def, mu def ko ci Bassirou Diomaye Faye, mais dama koy dëggal ndax ba mu nekkee prison ba léegi ay bloc-notes yu fees dell la dajale. Képp ku fa dugg loo ko wax loo fa def bind na ko, parce que il est méthodique, noonu lay doxalee, il est sérieux. Effectivement ñu bëri dañ ko ragal. Xam nga lu tax ñu ragal ko? Ah, doxal dëgg, jub, jubal, jubbanti. Ndax am na benn ambassadeur bu ñu woo ba ñu ñëw, mu ne ñu ñun kan dañoo dégg ñu ne seen waa ji wahabit la. Ma ne ko waa mais da ngeen doon wax Sonko wahabit la, léegi nekkatu ko, tey ngeen ne Bassirou la. Mu ne waa sikkim bi, ma ne ko man sama sikkim bi nag, ma ne ko LeBron James ak Maître Gims dañu am sikkim, non ñooñu ëppale. Kon lan mooy sikkim? Mais dafa xew si jamono sax bu dul dara. Kon nag rassuré nañ leen, parce que fépp fuñ jaaroon yàq fa der, ñun jaar nañ fa defar ko. Waaye Habib Sy nag dafa wax lu am solo, daf ne moom dafa nekk ci système bi, xam système bi. Sonko woo ko ne ko kaay, yaay maçon bi toj système bi, man maay architecte bi rëddaat ni Sénégal di doxee. Waaye Bassirou Diomaye fii mooy maçon bi tabaxal Sénégal. À partir de ce moment na ngeen xam ne ñi ngeen gis fii, même bu dee am na ñu nekkoon ci système bi, kenn juutu leen baaraam ne leen yéen a randal fukki dërëm, loolu dafa dal xel. Kon nag mbir mi guddi na, yëf yi neex na, xol yi féex na, waaye waa mais damay wax ne seen carte électeur yi lay war a signé, jël leen ko ngeen fomp ko ba mu set, def ko ci enveloppe, dugal ko ci waxande gi, xaar 24, parce que carte électeur warul réer. Kii ñuy wax Mor Ba ca Taïba Niassène, ah vote bi waruñ ko ñàkk sëñ bi, sa carte électeur mu ngi nii, na ko jël si. Dañuy daaneel nag fu ñuy tëjee mooy est-ce que yéen a ngi xalaat dem jëli Ousmane Sonko ak Diomaye gunge leen? Est-ce que yéen a ngi xalaat, mais est-ce que yéen a ngi xalaat ndiiraan mi nar a jugee Cap Manuel, war a jaar ville, war a jaar Poste Médine, war a jaar Tilène, war a jaar université, war a jaar ci VDN? Damaa xamul ndax day dugg kër góor gi wala day dugg. Ah non, loolu du yomb. Nañ ko waajal nag, dinañ dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy programme de campagne bi, parce que li xew fii tey ci 24 heures lañ ko décidé. Ñuy jaajëfal bu baax a baax Ñi nga xam ne ñooy équipe technique bi, ñooy équipe logistique bi, Assane Mbengue jiite ko ak ñi mu àndal, ñu def liggéey bu mucc ayib ci lii. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy yor suñu programme, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo defar site bi. Nee nañu joxe nañ juróomi numéro pour chatbot bi. Xam ngeen lu tax? Dañu lancé numéro bi démb, ils ont reçu 10 000 messages par seconde, 10 000 messages par seconde ak WhatsApp bi bëri. Léegi nag dañ ko def par centre, centre nord, dañ ko def par zone, zone nord, zone sud, zone centre, bu ci nekk ak numéro. Dinañ ko tas ci réseaux sociaux yi. Bu ngeen ko defee, di ngeen déglu li nekk ci programme bi, ay audio ak podcast yi. Waaye daal mbokk yi, bulletin bi, ginnaaw bu ñu caravané toute la journée, bu ñu ndogoo ba pare, invasion ci kër yi, dugg leen ci kër yi, ngeen wane bu baax bi. Xam ngeen lu tax? Njóobee ni bu ñu xiifee du ñu xam ne jant ak joor. Dañ di bàyyi ba ndogu ba pare, ngeen yóbbul leen bulletin bi, won leen ko, ñu téye ko le 24, ñu tàbbal ko ci urne bi, commencé jubilé, jëlaat suñu réew, defar ko. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di sant ba beneen yoon.
Aca ku xool carte d'identité Ndeye Fatou Diop.